جاوبت بالفرقان ربي المعين ملأت نفسي وزازت العين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وسلامه على عبده ورسوله. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk mi, mbokkum jullit, mbokkum taalibe, ñoo ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la yaatal ci émission bii di naafila bés bi ak baytu bés bi ci Diawartoulah TV. Tey nag ñu toll ci bésub 29, te ci bés bi naafile gi di doon ñeenti rakk yoo xam ne bu ci nekk dañ ci jàng Faatiha benn yoon, wa tiini juróomi yoon, kaafiruun te mooy di tàmbalee qul yaa ayyuhal kaafiruun juróomi yoon, ixlaas te mooy bi tàmbalee qul huwa allahu ahadun juróomi yoon. Te loolu ku ko def déggee nañ ci ne ngëneel la goo xam ne ku ko def des na ko ci jéggal bàkkaaram yi njëkk ak yi mujj. Kon ñu baamu ko tey ci bésub 29, muy jour 29, muy 29e jour. Naafile gi day doon ñeenti rakk yoo xam ne bu ci nekk danga ciy jàng Faatiha benn yoon, wa tiini juróomi yoon, kaafiruun te mooy li tàmbalee qul yaa ayyuhal kaafiruun juróomi yoon, ixlaas mooy bi tàmbalee qul huwa allahu ahadun juróomi yoon. Te ñu dégg ci ne ku ko def des na ko jéggal bàkkaaram yi njëkk ak yi mujj. Ñu ñëw ak yéen nag ci baytu bés bi. Baytu bés bi nag ñu ngi ko jëlee ci xasida gii nga xam ne sëriñ bi moo ko def te mu tàmbalee yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi. Ñu dem ba ci biir xasida bi nag andi leen tey bayt bii doon inni uhibbuka xubba daati daa talabin min maliki fiika isaadan bila awadi. Sëriñ bi di wax ni inni man naka man sopp naa la yow weeru koor, te sa jëmm laa sopp, te maa ngi sàkkoo ci yow nag tukkee fa sama boroom, sama boroom defal ma ci yow ak texe gu yaatoo yaatu goo xam ni ak jeng du ci rax. Sëriñ bi duñu fàttali fii bëgg gëm gëgg jëfuk topp gii nga xam ni mooy koor, mooy ak jaamu Yàlla, te jublu ci képp wane bëgg mu ko bëgg Yàlla. Loolu nag fekkoon nañu xam ne ki gëm aji gëm ji lépp lu mu def rek am nag pay. Waaye nag suñu boroom nag moom moo ne koor moom moo koy fayal boppam, moom moo warlu fay koor. Ginnaaw ba mu waxee nag fonk googu mu fonk koor te Yàlla rek tax, ngir Yàlla, mi ngi sàkkoo nag ci koor googu di weeru koor suñu borom defal ko ci ak texe gu yaatoo yaatu goo xam ni dara ci luy wellu xeetu jeng, xeetu dëng-dëng du ci ne. Ndax ñaare jaam bi bu fàttee suñu borom rek xéwal ya ko suñu borom defal moo tax. Loolu moo doonoon seen émission naafila bés bi ak bayitu bés bi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
جاوبت.